Jant bi FM.
المسلمين أبدا ورحمة وجلهم فينا هدى وخيرا وقوم بنا ونيرا. العلم والعمل جوهران لخير دارين يجلبان. العلم والعمل جوهران لخير دارين يجلبان.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا ولا خلاف نفا درا. وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا. وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بازديادهم تقى.
الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru. Di leen nuyu te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Moxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, macha Allahu, te di leen siyaar bu baax a baax, tey ñaan ci sunu Borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Ci xarala gi, Sëriñ Daawuda Géey moo fi féete, waaye ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Muhammad moo fi nekk. Di leen nuyu bu baax te di leen siyaar ci weer wi ñuy doog a dugg. Di fàttali rek jotaay boobu nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def te doon wax ci mbiri diggante ñaari woy dencante, ñaari woy dencante comme niñ ko miinee wax ci wolof. Ña nga woon di leeral na ko sharia islaam yi bëgge ak yam cay séentu, yamuy séentu ku nekk ci ñoom mu mel noona, mu doxe noona. Waaye jotoon nañu tënk rekk ci ne rafetal ñoom ñaar ñépp la war, moytu it luy ñaawal ñoom ñaar ñépp la war. War na góor gi, war na jigéen ji. Ànd bi it ku ne ci ñoom am na intérêt ci mu nekk ànd bu neex, nekk ànd bu yàgg, nekk diggante bu ratax. Ku ci nekk war nga caa dox, war nga caa wax. Waaye kilifteef gi am na fu ko Yàlla féetale, muy ci côté góor gi. Kilifteef googu Yàlla féetale ci côté góor gi moo tax am na yu ñuy xaar ci jigéen, nam ama yu ñuy xaar ci góor, waaye ma nga woon ca ya ñuy xaar ca jigéen. Ba ma ca njëkkoon a lim mooy gannaaw kilifteef gi góor la ko Yàlla jox, dañuy bëgg jigéen ji kon nangu, maanaam nangu koo bàyyee kilifteef gi, nangu koo déglu, nangu koo déggal, nangu koo topp. Loolu ànd bu mu am dana neex, rawatina àndub ñaari way dencante. Bu fekkee kilifteef gi kiñ ko jox xam na kilifteef mooy lan ak nu mu toll, waaye ka ca desit nangul kooka ca kilifteefam, nangu koo déglu, nangu koo déggal, nangu koo topp, macha Allah, seenu ànd jàmm rekk moo ciy mujj. Dana neex, dana yàgg, jàmm rekk moo ciy mujj. Kenn du leen atte, kenn du leen dégg ci lu rafetut. Foofi dégg rek ñaare ab jàppante ci ñaare way dencante, fekk nañu am lu ñuy xëccoo, am lu ñuy xëccoo, ak ñàkk a juboo, ak ñàkk a déggoo.
Bu ko defee mu daal di indi fitna. Waaye ku ci nekk bu xamee la la war nga ne ca, jàmm rekk mooy am. Yàlla nag bu xasee rëdd, bu xasee santaane, lam santaane ku ko def dala cay dig dara, waaye ku ko bañ a def dala cay dig dara, maanaam da lay tëkku, da lay tëkku. Boo ca saxee ca ñàkk gaa def ba faatu ca, bu la jéggalut ak mbugal mën na la caa fekk. Waaye boo saxee ca topp ga ndigal, sax ca dàkk ba faatu ca, man ngaa am ngërëmul Yàlla bu ëllëgee. Kon nekk ci ndigal Yàlla yi te sax ca, foofu la solo si nekk. Waxuñu la ngay laal ak a daw, waxuñu la nga naan naaxaar ba jëmmi jamono, jamono joo xamut fu mu lay fekk, comme ni muy dale ñu bari yaakaar nañ ne jub, baax, tege ci yoon, bañ la nga war a bañ, maga ko man, waaye gone munu ko. Ah kay, gone war na ko man bu bëggee lu baax, bu amee jom, bu naree tekki, war naa mën a nangoo ba lu bon, war naa mën a nangoo bëgg lu baax tam jaral ko. Loolu lu war a mën a nekk la. Moo ko war a dàq sax max, moo ko war a dàq mag, ndax moo ko ëpp doole, dooley yaram, ëpp ko dooley xel. Xam-xamu àdduna rek la ko mag ëpp, waaye moo ko gën a war a mën a topp Yàlla, moo ko gën a war a mën a def lu baax, ndax moo ko gën a yeesu yaram, moo ko ëpp tàngooru yaram. Diggante boobu it léegi-léegi ñu am fa jaawale, waaye Alxuraan ñëw na ci, waaye sunna ñëw na ci leeral ko, muy toppe gi. Toppe gi nga xam ne dañ koy xaar ci jigéen mu topp ko góor, toppe gi ñuy xaar ci soxna mu topp ko jëkkër, pour mu gën a leer. Lislaam leeral na ko naññ. Yonent bi ñëw na ci moom bi nga xam ne moo gën a dégg waxe Yàlla ku dul moom. Nee na ba ñuy wax toppe diggante ñaari way dencante, topp gi jigéen war a topp góor, topp gi jabar war a topp jëkkër, lu neexul Yàlla bokku ca, lu neexul Yàlla bokku ca. Ba ñuy wax topp, da koy topp ci lu neex Yàlla. Laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Kenn warul a topp kenn ci lu neexul Yàlla. Mbindeef buñ koy topplu daa war a dëppale ay santaaneem, ay digleem ak digle Yàlla yi, dëppale ay tereem ak tere Yàlla yi. Bu boobaa ñu war koo topp. Topp boo ko toppee, topp nga Yàlla. Waaye ki nga xam ne day topp bakkanam léegi-léegi, kooko buñ ko waree toppee war nañoo ràññale ya muy digle ngir bakkanam ak ya muy digle ngir yeneen. Waaye waruñu ko topp ci lépp, ndax léegi-léegi mu topp bakkanam, te loolu yomb na nit lool, yomb na nit lool. Loolu moo tax bi Yàlla sante soxna mu topp jëkkëram ba noppi, mu boole leen tënk ci wenn xàll, muy ci ndigal Yàlla yi, ci ndigal Yàlla yi ci la leen tënk. Waaye jigéen ji nay tollale ak góor gi, ndax moom la jox kilifteef gi, waaye ñoom ñépp la boole tënk ci ndigal Yàlla yi. Dig na jigéen ji ne ko bu fekkente ne topp nga kii ci samay ndigal, topp ko ci samay tere, faatu rek moo la tee dugg àjjana, faatu dong moo la tee dugg àjjana. Bu fekkee jigéen ji topp na góoram ci Yàllay digle ak ci Yàllay tere, yañ ca war a def mu def ko, yañ war a bàyyi mu bàyyi ko, faatu rek moo ko tee dugg àjjana. Loolu ñëwoon naa ci, damay fàttali rek fi ma jotoon a taxaw. Loolu am na xew-xew bu xewoon. Am na xew-xew bu xewoon, ay jigéen ñu baax toogoon, gisoon na lislaam daal am na yu bari yoo xam ne da koo xañ jigéen, te mu am te muy liggéey taxawaay yu bari tuyaaba lool. Ñoom nag ci seenu xër, seenu bëgg lu baax, seenu mën a wujje ci lu baax, ñu bëggoon daal ñu may leen ñu sàkk ci tuyaaba comme góor. Bañ jot a yónnee ci yonente bi, boobu la leen wax lii, ne leen lu baax luñ sant góor, bu ko jigéen manee mën na koo def, waaye jigéen fa ko Yàlla gën a séentu mooy mu tollale ak jëkkëram ci ndigal Yàlla yi ak ci tereem.
Mu topp jëkkëram ci ndigal Yàlla yi ak kii tereem. Bu ko defee rek, bu ëllëgee fu jëkkëram gestoo gis ko, ak jëkkëram lu mu mënoon a liggéey, lu mu màgg màgg rek, bu fekkente ne ma nga doon digle topp Yàlla, di tere mooy Yàlla, ay jigéenam topp ko ci yooyu muy digle, yooyu muy tere, bu ëllëgee fu mu gestoo gis leen, fu mu gestoo gis leen. Kon Yàlla farut ak kenn ci ñoom, sharia farut ak kenn, farut ak góor, farut ak jigéen. Loolu am na ay discours yoo xam ne day mel ni sharia daa far ak kenn, waaye déedéet, ña koy wax dañoo déggut message u sharia. Sharia farut ak góor, farut ak jigéen. Société bi la bëgg mu jag, ndax sharia mooy Yàlla, sharia mooy santaane Yàlla yi, mooy Alxuraan, mooy sunna. Mooy Alxuraan, mooy sunna, mooy ijmaa, mooy xiyaas pour mu gën a mat. Kon sharia mooy waxe Yàlla, sharia mooy santaane Yàlla. Yàlla ëpp na lu muy faree góor wala lu muy faree jigéen. Lim santaane moo gën, moo baax, moo jig ñépp. Kon moom lu jag rek la bëgg. Nee nag la doxalee mbiram. Kii la bëgg mu jiitu, waaye nii la bëgg mu jiitoo ni. Kii la bëgg mu topp ko, waaye nii la bëgg mu toppe ko. Kii jiitu du jiitoo na ko neex, kii toppe du toppe na ko neex. Ñoom ñépp dañuy dëppale seeni jëf ak santaane Yàlla yi. Ñoom ñépp Yàlla la ñuy déglu, Yàlla la ñuy topp. Kon ba bi njëkk ci yi ñuy xaar ci jigéenuk sharia mooy mu topp jëkkëram, waaye ca nee ma ko waxe woon. Ñaareel bi mooy fu ko jëkkëram soxlaa waru koo gàntu. Fu mu ko soxlaa waru koo gàntu. Bu fekkee amul menn ngànt mu koy teree nangu, bu amul benn ngànt ci ngànt yi nga xam ne ngànt yuñ nangu la, lu mel ni mu toll ci fan yi muy gis baax, wala mu nekk wasin te wasin wa deret ja jeexagut, wala mu am wéradig yaram, mu am ngànt daal, ngànt. Bu amee ngànt nag mën na ko leeral ngànt, waaye bu amul ngànt su ko soxlaa daa war a nangu. Su ko soxlaa daa war a nangu. Foofu it léegi-léeg nga gis ñu fi wax yu wuuteeg yi sharia bëgg, mel ni yëf yi daa war a nekk daal àndub ñaari way denc, daa war a nekk àndub wujje, daa war a nekk àndub xëccoo, daa war a nekk àndub concurrence, ku ci nekk di jaay sa morom. Déedéet, loolu la sharia yi bañ. Moo tax mu ne kilifteef gi na ko kii yor, waaye na ko yore nii. Kii na toppe, waaye na toppe nii. Na toppe nii. Kon bu ko soxlaa, bu ko soxlaa, bu ko soxlaa, bu xelam demee ci moom, bu ko wonee, jigéen ja war na ko caa fekk, war na koo nangul. Ndax salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na bu fekkente ne jëkkër ji soxla na jabar ca ya dagan seen diggante, jabar ji amul benn ngànt, waaye mu bañal ko ngir lii wala ngir lee, nee na jigéen jooji dana dajeeg rëbbum sunu borom. Maanaam Yàlla du kontaan ci moom, loolu mooy rëbb. Yàlla du bég ci moom. Nee nañ malaaka yi dañ koy fanaanee rëbb, waaye pour mu gën a leer, maanaam Yàlla du bég ci jigéen ji jëkkëram soxla, amul benn ngànt, mu mën ko wuyu ba nopp mu gàntal. Sharia luñ ci wax rek, luñ ci wax rek, lu am la ci ëtt bi, lu am la ci pénc mi. Am na jigéen ñoo xam ne maanaam dañoo mel ni ku yor am marchandise, bu leen ka leen Yàlla booleel soxlaa, dañuy mel ni kooko koy waxaale, kooko koy jaay. Bu fekkente ne bëgg nañ ci moom dara, am na jamono ju ñuy xaar. Yooyu nag, yooyu yépp nag, foo fi gisee ku koy def, jàppal ne dugalul lennam ci sharia. Bu dee jullit it, doxul doxinu jullit. Bu dee jullit, doxul doxinu jullit, yorut yarub jullit. Te it couple bu mel noonu, ñaare boo ko seetee, tànnin wa bokkut ak nañ bëgge woon ñu tànn. Ki nga xam ne da nga koo tànnee nañ la waxoon nga tànne ko noona, du àgg ak yow foofii, du ko xalaat, du ko ñeme, xelam sax du ci def. Ko defee, na jigéen ñépp xam ne jigéen bu ko sëriñaam, bu ko jëkkëram soxlaa, Te amul benn ngant bu ko teree nangu. Ngant bu sariya nangu nag moo tax ñuy wax, ndax mën na ne dama tàyyeel wala xelam nekku ci wala moom bëggut tey. Yooyu ngant du ngantuy sariya, du ngant yu nangu ci sariya. Ngant lu sariya nangu mooy mu ne ci reegalam, wala mu doon doog a am doom te deret ja jeexagut, wala mu yendoo tey bopp buy metti, feebar, wala mu soj, wala yu mel noonu. Bu boobaa bu ko ne man kat nangam nangam, moom itam daa war a nangu, dafa war a nangu ba noppi woyofal ko ko, woyofal ko ko. Lislaam bëggul lor ci fii wala ci faa, la darara wala dirara. Ni nga war a moytoo lor ci sa bopp, na nga war a moytoo lor keneen. Loolu day wax ju gàtt gàtt joo xam ne ñii ngi naan sax du xadis, ñi naan xadis la, waaye lu mën a doon, lu mën a doon régal la boo xam ne bu ci ñëpp tënku woon, jàmm dana gën a matale. Bu ku nekk doon moytul sa bopp, moytul sa morom la ngay moytul sa bopp, jàmm dana fi gën a matale. Kon la darara wala dirara, nay hadis, na di xikma, nay leneen lu mën a doon, waaye lu baax la, lu am solo la. Nit ki daal daa war a moytul ñëpp lam bañal boppam. Am na beneen hadis boo xam ne yonente ma nga fi wax naan jullit mooy ki bëggal boppam, ki bëggal ñëpp lim bëggal boppam. Mu bëggal ñëpp lim bëggal boppam, waaye di dawal ñëpp li muy dawal boppam. Loolu mooy la darara wala diraara ci weneen waxi. Kon gannaaw góor gi saa su soxlaa soxnaam mën na ko ko feeñalal, kon soxna si war na moytu lépp luy tax bu ko ko feeñalalee du ko mën a wuyu, du ko mën a wuyu. Dem na ba ci sax kooruk ngàtt nga, koor goo xam ne du kooruk farata, maanaam du bis yoo amee woon ci weeru kooruk farata nga di ko fay, xanaa dangaa bëgg a woor rek ngir naafila. Sharia daa bëgg ngay tàggu sa jëkkër, nga ko yëgal na ko suba kat, suba damaa bëgg a woor, ba damaa bëgg a woor kooruk naafila, danga ko ko war a yëgal. Ndaxam sax bu fekkente ne da ngay fay koor sax lu toll ne woor boo koy def ci kër, war nga koo yëgal ñane ca kër ga, ñu bàyyi la xel. Ndax ki nga xam ne day fay koor, ragal naa ne boo dee yónnee digg bëccëg fa sori, yónneent boo xam ne laaj na ñaq, laaj na sonn, da nga ko fi bàyyi yónni keneen. Léegi nag bu fekkee da ngaa fanaanoo fas yéene fay sa koor suba te waxoo ko dara, sa jëkkër man naa toog ba mu neex ko mu wala war laa yónni fenn ci digg naaj wi. Kon même kooru bu fekkee da ngay fay sax sa bisi koor yépp, war nga koo yëgal waa kër gi, ñu xam ne da ngay fay koor suba, rawatina ki nga xam ne dagan nga ko, dagan na la. Kooko moom war nga ko ko yëgal, mu yëg ne suba da ngaa woor. Bu ko defee yenn liggéey yu metti yi mu teggil la ko, yenn yónneen yi nga xam ne dafa laaj coono, fitna, aw ñaq, tuuru ñaq, mu jéggal la ci, mu seet keneen wala mu xaar ba li ngay fay jeex. Waaye nag bu fekkee kooru ngàtt nga la moom, da nga ko caa war a laaj ndigal ba mu ànd ca, ndax bu ci àndut, bu ci àndut, bu ci àndut, kooku mën naa indi yeneen mbir. Am na ñu dem ba ne bu ci àndut wala nga bañ ko koo yëgal, mu soxla la ca bis ba, sañ naa yàq sa koor. Am na ñu ne bu ko yàqutit, koor ga yool ba yéen a koy séddoo, yool ba yéen a koy séddoo. Waaye loolu lépp nag, loolu lépp nag la gënoon te jaadu mooy gannaaw daal mooy sa jëkkër, bu la soxlaa da nga ko war a wuyu. Boo ko wuyuwut Yàlla dalay mere. War ngaa fexe ba lépp luy tere mu sañ a jëfandiku ci yow la dagan ci moom, nga yëgal ko ko ba mu bàyyi ko xel. Suba kat dama bëgg woor, 3 fan yi may woor bis weer wu nekkat, suba laa ko bëgg a tàmbali. Mu xam ko, mu xam ko xalaas. Kon bokk na ci yi ñuy xaar ci jigéenu jullit, bu dee woor kooru ngàtt nga, mu yëgal ko jëkkëram. Ndax am na ñu dem ba ne bu ko defee te wu tàgguwu ko, bu ko jëkkër ji soxlaa ca bëccëg ba, sañ naa yàq koor. Ñu ne bu ko yàqut, bu ko bàyyee mu continuer koor ga it, yool ba ñoo koy séddoo.
Loolu lépp la ko waral nag mooy ñàkk gaa yëglu, ñàkk gaa yëglu. Xadiisa ngi bu imaam Buxaari ak Muslim nettali nañ ko ci seeni téere, waaye ña ngi ko jële ca Sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu anhum. Mu ne daganul ci benn jigéen muy woor kooru ngàtt nga, jëkkëram ne fa te yëgalu ko ko, te yëgalu ko ko bam nangu ko, bam nangu ci, bam nangu ci, bam nangu ko, na ko ko yëgal bam ne ko waaw kon man ngaa, man bismillah, man ngaa kon woor suba. Bu fekkente ne tere na ko ko, dafa war a bàyyi. Bu fekkee kooru ngàtt nga rekk la, ndax li muy tuyaaba ji muy sàkku diggante ak moom, Yàlla ji muy wut ci moom moo ëpp jim mën a amee ci kooru ngàtt nga. Loolu la boroom xam-xam yépp wax. Hadis boobu ma doon junj léegi, am na ay mbir yu bari yum lim ne jigéen ji war na koy wattandiku ci biir këram. Bokk na ca mu woor kooru ngàtt nga te tàgguwul jëkkëram, te jëkkëram ne fa, jëkkëram ne fa, ne fa. Maanaam bu fekkee dangaa ne nekk fii, sa jëkkër ne beneen réew, loolu taxul ñuy wax. Waaye bu fekkee mi ngi fi nga xam ne mën na laa soxla, bu boobaa lay laaj nga tàggoo, man ko damaa bëggoon a woor suba, kooru ngàtt nga, mun na la bismillah. Waaye bokk na ci li ñuy tere jigéenu jullit it, muy faral di dugal këram, di recevoir këram góor ñoo xam ne jëkkëram xamu ko, wala xam na ko waaye gis na ne daal neexu ko, donte mënu caa wax dara, ndax bañ ñu yóbbaale ko, bañ ñu yóbbaale ko. Jigéen ju ne ci këram di sëy warul fu mu tollee am gan wu góor, ay gan yu góor fu mu toll rek, ay gan ñu góor du ñëw di ko seeti. Nañuy mbokkam, nañuy bañ a mbokkam nag. Bu ñu dul mbokkam nag lay yées, bu ñu dul mbokkam lay yées. Waaye même bu ñu dee mbokkam sax ba tey, am na nu muy toll, am na nu tànk yay bare, mën naa am lum yàq, mën naa am lum yàq. Loolu nag jigéen ji war na ca moytu, waaye mbokk ya it war nañ koo moytu. Ah, imagineel, xalaatal jigéen ji nga xam ne doomi nijaay wala doom bàjjanam doon na bëggante ak moom, Yàlla dogalul seen diggante, mu sëyi feneen, kooku di ko fa fekk di ko seeti. Doomi bàjjanam la wala doomi nijaayam la, kenn mënu koo tàqal ndax mbokkam la. Waaye nag xoolal loolu, bu jëkkër ji demee ba xam ne kii kat moo ko doon bëgg, ah, Yàlla dogal diggante bi, seen diggante dogalu ko, moom la dogal ñu may ko ko, waaye ba léegi kee nga fay ñëw. Lu mën a doon ci moom, nay doomi nijaayam, nay doomi nijaayam, nay doomi bàjjanam, faram, aw faram dong la koy tudde moom. Kii aw faram la woon, aw faram la woon. Léegi nag jigéen ji war nay wattandi ko loolu, waaye mbokkam mooma it war na koo dimbale, war na koo dimbale bu baax ci di bañ di ko fekk këram, di baagante, di baagante, donte mbokkam la, kenn terewu, kenn mënta dox seen diggante. Ak mbokk lislaam dafa bëgg ñu di ko dox, waaye nag bu dee jigéen ju ne ci këram di sëy, dafa war a am yuñ ko war a may, dafa war a am déngre buñ ko bàyyee, dafa war a am déngre, espace buñ ko bàyyee laa bëgg a wax. Dafa war a am déngre buñ ko bàyyee, nga xam ne dañ koy ëffal, duñ fa bari tànk, duñu lambar lambari, fu ñu toll yi ñëw ak a dem. Loolu mën naa yàq digganteem, mën naa yàqub sëyam. Ndax ñaare léegi-léegi nga gis ñaare way denc dem ba seen diggante naqari, koo ci laaj mu ne moom de xamut lu tax, man daal maa ngi def li ma man, waaye moom daal daa téye boppam. Ku ci ne loolu lay wax. Te bu ñu waxaloon Yàlla rek, fa mu yàqoo danañ ko xam ñoom ñaar, danañ xam ñagas ñagas ba fa mu dalee ak la ko waral. Man naa doon yu mel noonu yoo xam ne mënuñu kenn, kenn ci ñoom mënuñu ko wax. Góor gi mën naa gis jigéen ji lu mënta wax, lu mënta jàmbat kenn. Jigéen ji mën naa gis ci góor gi lu mënta wax, mënu koo jàmbat kenn. Léegi nag lislaam mi nga xam ne daa bëgg ànd bu way dencante di sax, di yàgg, di barkeel, te dara dara du ko yàq, moom lu ne lay wax. Lislaam moom lu ne lay wax, du ba dara. Loolu moo tax mu bëgg jigéen ji. Xadiis a ngi boo xam ne yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi da ci wax jigéen ji sëy mu wattandiku yii. Nee na del wattandiku.
Di woor kooru ngàtt nga ci sa biir kër, sa jëkkër ne fa te yëgaloo ko, dee ko wattandiku. Waaye del wattandiku di dugal këram aw nit ñu bari. Bis bu set nga présenté ko kenn, bis bu set am ko fa yendu si, am ko fa añe. Nee na loolu dee ko wattandiku. Alalam ji it muy dugal ci kër gi, deel bu ci jëmale sag tab, bu ca jëmale sag tab. Ku ñëw nga lebal ko kilo ceeb, ku ñëw nga lebal ko kilo ceeb, ku ñëw nga lebal ko walaatu diw, maanaam ci dépense bi. Nee na loolu dee ko wattandiku, ndax wutuñu ko ngir loolu, wutuñu ko ngir loolu, dañ ko wut mu nekk dundu kër gi. Nga bëgg nag di ci leble, di ci maye, lu ne nga def ko ci. Dana léegi-léeg nga war a annoncé saako bu jeex te fekk warutoon a jeex. Yooyu nag mën naa indi ay ñagas-ñagas. Bu fekkee bu jëndee saako bi war naa def nangami fan doog a jeex, nga wax ko jeex na te yëggu ca, bu la ko waxutit mën naa jàpp ne dañ ko yàq. Loolu nag mën naa indi ñagas-ñagas bu baree ba bari, mën naa dugal yeneen ci kër gi. Kon yooyu yépp sharia mi dul bàyyi dara da koy waxaale, day bëgg nga yow miy sëy nga wattandiku yii. Yow moom fii lañ lay xaar, yow fii lañ lay xaar. Ñeenteel bi, maa nga woon ca ñetteel ba. Bu njëkk ba mooy war na koy topp, war na koy topp ci lim koy sant, war nay bàyyi lam koy tere. Waaye am na fu ñu tënkoon topp ga, loolu fàttewuñ ko. Ñaareel ba mooy bu ko wooyee, bu ko wooyee ci yitte, bu ko bëggee, bu xelam nekkee ci moom, na ko fekk, na ko fekk si. Bu mu ko soxla mu di ko tere boppam ci lu dul ngànt. Ñetteel ba muy bu mu woor kooru ngàtt nga te yëgalu ko ko, ndax soxla saay tax. Ñeenteel ba nag ci lay ñëw. Ñeenteel ba mooy bu mu génn këram, bu mu génn këram te yëgalu ko ko. Moom jigéen ji sëy, jigéenu jullit bi sëy, hein, wërta génn këram te jëkkëram yëgu ko. Na jëkkër ja ne ca dëkk ba, na jëkkër ja nekk feneen. Nekkal fii ci Tuubaa di fi sëy, sa jëkkër nekk meneen réew. Bu fi jóge mukk yendu ji Njaaréem wala Daaru Musti, aw xew, aw xew, nay ngénte, nay céet, nay sarax, te sa jëkkër ja ne ci réew moomu woo ko ba mu xam ne tey jii Daaru Musti nga yendu ji, da nga faa am ab dëj wala da nga faa am ngént wala da nga faa am ak céet. Bul daa di xëy rek daa di sol sa mbubb génn sa kër dem. Muy yëg sag dem Daaru Musti, sag yenn Daaru Musti feneen wala ci keneen. Loolu jaaduwut. Jigéeni jullit juy sëy, jigéeni jullit ju ne ci biir këram di sëy, wërta génn këram te jëkkëram yëgu ko. Na ne ci kër ga wala na nekk meneen réew wala beneen dëkk. Kon bala ngaa génn sa kër di yendu ji feneen wala ngay dem feneen, nang ko woo, yëgal ko ko ba mu bala, ba mu bala. Nang ko woo, yëgal ko ko ba mu bala. Loolu mooy li lislaam bëgg, loolu mooy li sharia santaane. Ndax sharia moom jàmmi njaboot gi rek moo ko yitteel, te farut ak kenn ci ñoom, farut ak góor di bàyyi jigéen, waaye farut ak jigéen di bàyyi góor. Moom kër gi la bëgg rek jàmm am fi. Loolu moo tax mu sant jigéen ji yii, mu sant jigéen ji yii. Sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nee na yow jigéen ji na nga toog sa kër, na nga toog sa kër. Ku la woo nga wuyoo ko fa, ku ñëw fekk la fa, ku dem bala fa. Te it nga wattandiku maanaam di solu, di génn, di fu ne nga di fa dem, di wone woo ko, wane sa bopp ak wane sa taar. Leel nee na loolu na ko jigéen ña njëkk daan defee, nee na loola bi lislaam ñëwee da ko aaye, yow da nga ko war a ba. Suratul Ahzaab laay 33. Waqarna, waqarna, Yàlla nee na waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula. Kon toog gi ngay toog sa kër, boo amee farata jooy doxe nga woo sa jëkkër yëgal ko ko, loolu lu baax la, loolu lu am solo la. Yaa ngi Tuubaa gii, sa jëkkër nga Italie wala Espagne wala feneen, bëgg ngaa dem Daaru Musti ngénte wala céet wala sarax, daal koy woo yëgal ko ko.
Mu daal di xam ne tey jii kat jóge nga Tuubaa, dem nga Daaru Musti, da nga faa dem xew sàngam. Bu ko keneen ne gis naa fi sa jëkkër, mu ne ko waaw, tàggu woon na ma. Gis naa fi sa soxna si de, ñoo bokk yendu ca sarax sa. Hein? Fekk moom yëg na ko, tàggu nga ko. Waaye bu fekkee yow doo tàggoo, doo tàggoo, dem nga sarax Daaru Musti, waxoo ko ko, benn waaye moo ko ne ñoo fa bokk yendu. Dem nga céet Kawlax, waxoo ko ko, benn waaye moo ko ne ñoo fa bokk yendu. Dem nga ngénte Dakar, waxoo ko ko, benn waaye moo ko ne ñoo fa bokk yendu. Kooku nu mu koy gisee? Day daal di jàpp ne yow mii toogoo këram, toogoo, wër nga nekk, wër. Te am na ci jigéen ñi sëy, rawatina ñi nga xam ne seen jëkkër nekku fa, ñoo xam ne wër lañ dëkke, wër, wër. Ña nga fee ngénte tey, ña nga fee céet, ña nga fee sarax. Bu dara xewut ñu sol seen dàll seeti bi seen benn xarit. Loolu laa tuddee wër. Hein? Sharia, diine lislaam, charte yim teg bëgg ñi ciy dund ñépp topp ca, daa bëgg jigéen ji sëy bu mu génn këram te tàgguwul jëkkëram, moo xam jëkkëram ma nga ca kër ga, moo xam jëkkëram ma nga meneen réew wala beneen dëkk, ak lu mën a doxe. Nay céet, nay ngénte, nay sarax. Nay céet, nay ngénte, nay sarax. Hein? Bu fekkee sa baay ngi dund sax, woo la ne la dama laa soxla, bul dem mukk te woo sa jëkkër ne ko sama baay kat dafa maa woo ne ma damaa soxla. Loolu lislaam bëgg, loolu la sharia bëgg, loolu la sharia santaane. Mu xam ne kat sa baay, baayam kat moo ko woo, suba kon fa lay dem. Ok. Foofu nag boo fi duggee, doo mën a ñàkk waxaale yeneen yu bari, ndax lépp luy tax ñu ñaaw njort ci yow, jullit da ko war a wattandi ko, rawatina bu jigéen bi, rawatina bu jigéen bi. Sëñ Daawuda, am na lu jigéen ñu bari woyafal te muy lu diis. Xam naa sax loolu xañ na fu dee fu mel ni Tuuba ak dëkk yu mel nii, waaye boo demee dëkk yu mel ni Ndakaaru ak dëkk yu taaxe yooyu, nga xam ne diggante yi daa xaw a sori, am na ñoo xam ne bu ñuy dem fenn dañuy bëgg di stoppé, di stoppé. Maanaam bu ñu gisee ab woto boo xam ne boroom moom dong la ca, ñu ne ah, xaaral ma kii ko ndax mu yóbbaale ma. Stoppé, di stoppé. Mën ngaa daje ku baax koo xam ne gis na ne woto bi mi ngi dem, yow yaa ngi dem, na la yóbbaale, loolu du wàññi dara. Nga dugg wàcc ne ko jërëjëf, mu ne la de rien, amul solo, comme niñ koy waxe. Hein? Nga defee ne nga def ko, bu ko defee 1000 francs wa nga naroon jëloon taxi nga fas ko. Ah, loolu daa neex, da ngay daal ne ah, kon de bu may demee te ëllëg fu ma jëm damay stoppé, bu ma gisee woto boo xam ne kenn newu ca. Yaa ngay stoppé, la nga waroon a jële taxi yaa ngi koy def sa poche, waaye yaa ngay yàq sa der te yëgoo ko. Yaa ngay yàq sa der te yëgoo ko. Hein? Sa menn koo bokkal koñ, wala sa benn mbokku jëkkër, wala kenn ci goro yi, gis na la ñeenti yoon nga dugg ci woto yu bokkut, bañ lay yóbbaale ba ngay dem garage Touba, woto bu xonq nga duggoon, am na ku la gis, ñu yóbbaale la. Beneen yoon gis na la ngay dem Ndindi, dugg ci woto bu ñuul. Beneen yoon gis na la nga jëm garage Darou Mouhty, dugg ci woto bu weex. Beneen yoon gis na la, seetal kooku, maanaam xamut yow looy dox ak lu la booleeg borom woto yi. Yow ndekete da ngaa bëgg rek lu yomb, ku la yóbbaale dong nga bëgg, waaye dara, dara lu ñaaw defoo ko. Waaye sa der mën na caa yàqu, sa der mën na caa yàqu. Ba tax na yooyu yëpp jullit daa war a wattandiku, rawatina jigéen. Ñëpp la war nag, ñëpp la war. Góor gi yore wotoom it warul def ku ko stoppé mu taxaw yóbbaale ko. Ah, loolu bu fekkente ne sa mbokkum jabar gis na la tey nga yóbbaale koo xam ne dafa meesu, ëllëg nga yóbbaale ko musóor musóor gu, maanaam ku tagalu, beneen yoon nga yóbbaale koo xam ne dafa muuru. Ah, saa suñ la séenee sa woto bi kenn ne ci, beneen jigéen nekk ci bu bokkut ak ka ci nekkoon démb, mën nañoo dem ba tey xel ñaaw ci yow. Kon yooyu ñaari way dencante dañ ko war a wattandiku, muy góor gi, muy jigéen ji. Maanaam luy tax ñu ñaaw njort ci yow, luy tax sab der yàqu, luy tax sab der yàqu. Loolu du lu ñu bind ci téere yi, waaye xel moo koy jëli. Salawaatullahi wasalaamu alayhi doon na i'tikaaf ca Jàkka ja. Itikaaf jaamu Yàlla la goo xam ne weeru koor lañ koy def, rawatina ci 10 fan yi mujj ya. Maanaam xalwatu gooy def ci jàkka ja nga xam ne say soxna sax duñ la gis. Da ngay wéet foofa rek di jaamu Yàlla, di woor, ba ngoonee ngay jullee ko jàng Alxuraan ak def say dog. Bu jeexee nga ñëwaat. Yaakaar naa ne ku mel ne sëñ Murtala, ñi ko xam daanañ seetlu ne weeru koor ñaare da ko daan def. Bu 10 fan yi mujj yi ñëwee, naa ne ñaare da daan tëju bañ gis weer wi mu doog a génn. Loolu mooy i'tikaaf. Yonent bi da ko daan def. Benn bis def na ko, soxna yi ku aye yaa koy yët, yaa koy yët xëdd ba ca pénc ma. Waaye benn bis soxna si indil na ko xëdd bi, xaar mu jëfandiku ba noppi, muy delloo bool bi, mu xaw a lëndëm, yonent bi di ko gunge, bëgg koo gunge ba mu jege buntu kër ya. Gis na ñetti saxaaba yoo xam ne xamul fu ñu demoon, gis na ne séen nañ ko. Yonent bi gis na ne saxaaba yi séen nañ ko, xam nañ ne jàkka ji moom dong moo ci fanaan fan yi ndax day i'tikaaf. Waaye gis nañ ne ab soxnaa ngi nii mi koy gunge, bàyyiwu leen ñu dem. Dafa leen a woo, ñu ñëw, mu ne leen: "Mana kii seen yaay diwa, kii jigéen jii seen yaay diwa." Ñu daal di jàpp seen gémmiñ ne ko: "Ah, yow yonent bi, kenn daa ñemee ñaaw njort ci yow. Yow kenn ñemewut a ñaaw njort ci yow. Yow ñëpp wóolu nañ loo def rek noonu la." Mu ne leen: "Déedéet, saytaane laay bañ mu dugg ci seenum xel di ko jaxase." Saytaane soosu yonent bi doon bañ nag mu dugg ci xelam di ko jaxase bay yàq xelum saxaaba yee. Saytaane soosi jógu fi, ba léegi mi ngi fi, ba léegi mi ngi fi. Boo yoree sa wota di def, ndaw su la stoppé nga daal di taxaw jël ko, du ñàkk moos xel saytaane dugg ci xeli ñenn ci ñi lay gis. Moom di wotoom bi saa soo ko séenee séen ci jigéen ju bokkut ak jang ci seenoon démb. Te fekk yow da nga leen di yóbbaale rek ngir Yàlla. Yaa ngi dem, woto bi kenn wu ci, yaa ngi leen yóbbaale rek. Bu ñu wàccee ñene la jërëjëf, nga ne leen amul solo. Loolu lu baax la, waaye nag am na lu mën a yàq ca suuf. Yow ndaw si nga xam ne it dangaa bëgg ku la yóbbaale, ngay stoppé, hein? Yaa ngi damm la nga waroon a passé ci sa poche de, waaye yaa ngi yàq sa der. Kon yooyu sew-sew la yoo xam ne ku ne ci ñaari way dencante war na koy daw. Dama cee jukki benn rek, waaye yu baree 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 bari la yu nit ki war a daw ngir wattandiku ab deram yàqu, ab deram yàqu. Ndax nee nañ fa man, fa mooma yegg du man yeggu fa. Fa mooma yegg du man yeggu fa. Ñi toog di la waxtaane, di def ya ngay def te leerut, di ko waxtaanee ka nettali, mënoo fu ne nga taxaw fa ne du man, daa di leeral, def ne yonent bi defoon. Yombut, yombut de, yombut. Man damay wax sax ne même boo nekkee kilifa goo xam ne nit dañ lay seet, deel wattandiku tëjoo ak jigéenu jaambur. Damay yegg foofu, ndax yooyu yëpp seytaane moom seytaane la, te fu ne lay dugg, xeebul dara. Noonee yonente bi waxoon ca soxnaam su tedd sa, woo saxaaba yi ne leen kaay leen, mu ñëw mu ne leen kii seen yaay diwa, kii seen yaay diwa. Yow mi nga xam ne nekk nga ku nit ñi soxla, di ñëw di la seet, di dugg par kenn, rikk waaye dawalal sa bopp ñaaw njort, dawalal sa bopp saytaane ci ngay tëjoo ak jigéenu jàmbur. Loolu képp ku bëgg der bu rafet, der bu set, war nga koy wattandiku. Te loolu yomb na, kilifa ku dugg ku ne, yow dong yaa ngi moom a fay ne. Te léegi-léegi mu war faa yàgg ndax la muy waxtaane moo toll noona. Waaye nag ngir roy yonent bi ca lee, ak it ngir setal sab der, ak it ngir du sax setal ndax masha Allah noonu yonent waxoon, am na ñoo xam ne kenn du ñaaw ci ñoom njort. Waaye nag lam ca tegoon nee na saytaane lay bañ mu dugg seenum xel. Saytaane soosu mu doon daw nag, gannaaw moom yonent bi moo koy daw, askamaak keneen, askamaak keneen. Kon foofi danaa fi putuxlu yaatalaale wax ji. Képp koo xam ne mbooloo dañ lay soxla ngay recevoir kenn par kenn, del wattandiku tëju ak jigéenu jaambur. Loolu dana tax ñu ñaaw njort ci yow. Kon ñetteel baa ngi noonu. Jigéen daal, jigéenu jullit, sharia da koy tere Lislaam da koy tere, Yàlla da koy tere mu génn këram te tàgguwul jëkkëram, tàgguwul jëkkëram. Waaye ni lislaam tere ngay génn sa kër te tàgguwoo sa jëkkër bam jox la ndigal nga dem, ak it loolu li ci ne ci intérêt, wax naa ci yu néew waaye yu baree baree bare mi ngi ci ay intérêt nga xam ne yow sa intérêt la yow. Waaye noonu it la bañ a ngay dugal ci kër gi koo xam ne sa jëkkër xamu ko wala xam na ko waaye du ko neex, du ko neex. Joxewen naa ci léegi misaal moo xam ne misaal mu leer la. Sa soxna si nga yor, lu jiitu nga koy takk, doomi nijaayam wala doomi bàjjanam doon na ko ngoro, waaye Yàlla dogalul seen diggante, sa diggante ak moom la dogal. Dem na ba sëyi, nekk ci kër di fa sëy, ka ko doon ngoro continuer di ko seet. Na nekk doomi nijaayam, na nekk doomi bàjjanam, mbokkam la, kenn mënu ko koo tere. Waaye nag foofu xel mën na fee ñaaw de, xel mën na fee ñaaw. Sa doomi nijaay la, naam. Sa doom bàjjan, doom bàjjanam nga, naam. Waaye maanaam ci safar yi la woon rek, far wu yàgg la woon rek. Kon ñooñu foofu it sariya mi bëgg njaboot gi jag, sariya mi bañ lu ñaaw, day bëgg jigéen ji bàyyi yooyu xel, daw ko, daw ko, daw ko, waaw, daw ko. Loolu nag ni ñu waxee góor gi it, ni ñu wax jigéen ji noonu lañ ko waxee góor gi de. Góor gi it ñam doon ngoro te tëkku leen, ñu mujj am beneen jëkkër, daa war a jàpp boppam ci ñoom. Nañuy mbokkam, nañ dib jaamur ci moom. Buñ dee jaamur sax taxul ñuy wax, waaye buñ dee sa mbokk, nga xam ne sa mbokk la, kenn mënta tere seen diggante. Sa doom bàjjan, sa doom nijaay, ni ma ko waxee woon, kenn mënul dox sa diggante ak moom. Waaye bu fekkee ngoro doxoon na seen diggante, mujj leen sëy, sëy yi na feneen wala am nga keneen, dangaa war a jàpp sa bopp ci moom, dangaa war a wane gàttañ lu ci ay mbiram. Boo ko deful rek mën naa ñaaw njort, saytaane mën naa dugg ci diggante bi. Kon yooyu macha allahu yu xamoo sëñ Ablaay, lislaam a gën a fiir ñëpp, waaye fiiraange ak lislaam day fiiraange gu ñu teg ci yoon, day fiiraange gu ñu organisé. Lislaam day bañ lu yàqu, day bañ lu ñaaw, day bañ der bu yàqu, moo tax yooyu mu di ko tere. Daa bëgg ñëpp jubal, ñëpp leeral, kenn bañ a lëndëmal, ndax lu lëndëm moom lëndëm na. Ah, kenn dootu gis sa morom, ku ne loo daj doo ko xàmmee. Loolu moo tax lislaam bëgg mbir yi di leer, moo tax mu bëgg mbir yi di leer. Bokk na ci yi ñuy xaare ci jigéeni jullit muy woyafalal war-war yi jëkkëram, di ko woyafalal war-war yi. Lislaam mi jox góor kilifteef gi, moom la tegit charge yi, charge yi yépp góor a ko war a yenu. Moo war di dundal, moo war di faj, moo war a dëkkal, moo war di taxaw ci soxla yi. Loolu Yàllaa ko ko teg. Waaye jigéen ji it bëgg nañ mu di ko woyofalal war-war yi, tey di ko sant ci li muy def, di ko sant ci li muy def. Sëñ Ablaay, soxna si nga xam ne dafay woyofalal jëkkëram war-war yi, jëkkër ji da koy gën a bëgg, da koy gën a bëgg. Du bokk ak ki nga xam ne luñ ko defal mu xeeb ko. Ki nga xam ne loo ko defal mu xeeb ko du bokk ak ki nga xam ne da lay yërëm. Tabaski ngi jub si fi mu ne, boo gisee jamono yi góor ñu bari seeni tension day yéeg, nelaw yi day wàññiku, dañuy gaaw a mer. Maanaam war-war yi da ci am ñoo xam ne gëmuñu Yàlla tey dañoo ragal ka leen, dañoo bañ lu ñaaw. Foofu noonu laa koy waxee, dañoo bañ lu ñaaw. Bu ko defee nag war-war yi teg-teg yi ñu leen teg day bari ba du leen wóor ba xam danañ ko mën am déet. Bu ko defee yow jigéen ji, lislaam li muy xaar ci yow mooy teel ko ko wooye falal, nee ko man kat du jar nga demee xottil, ndax mbub mii ma mujjoon a xotti kat dara si këggu ci, mën naa ko defaraat sol ko. Loolu lu am solo la. Loolu moo gën nga ne ko bii sol naa ko ba noppi, nit ñi gis nañ ko, mënatuma koo solaat. Ah, loolu xam nga day daal di nekk fitna, day daal di nekk fitna. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba xar ma ngay jënd sax dañ ko jënd ba noppi indi, ñu mer ne bëgguñu koo gis, bëgguñu koo gis. Te xar ma mën naa matum xar, mën naa matum tabaski.
Xar mi nga xam ne mat num tabaski, sharia koy wax, du yow yaa koy wax, yow soxna si. Déedéet, sharia moo naan xar mii mu toll nii laa bëgg. Bu sa waay xasee wut xar moo xam ne dëppoo na ak ma sharia bëgg, waratoo caa am lenn looy wax dul sant Yàlla. Yàlla mi la may bi mi leen may lu ngeen mën a jëndeem xar. Waaye am na ñoo xam ne xalaatuñoo jënd yenn xar di ko yóbbu seen kër, xalaatuñ ko, xalaatuñu ko. Yooyu nag ñooña buñ dee jullit war nañoo seetaat seen bopp. Sharia daa bëgg jigéenu jullit di woyofalal war-wari kër gi ca jëkkëram, waaye di ko sant it ci li muy def, di ko sant. Loolu maanaam courage, maanaam soññe la, di ko woyofal war-wari. Waaye léeg-léeg nga di ko xamal ne ko dangaa sonn, dangaa sonn, jamono ji daa nangam nangam. Yooyu dafa am solo. Léegi-léeg nga gis jigéen góor gi wax naan soxnaam da koo yërëm, da koo yërëm. Yërmaane jooju fa mu ko yëgee mooy ci yenn taxawaay yi soxna si taxaw. Léeg-léeg dara xew mu war ko wutal dara, mu ne ko bàyyi ko, jëru ko. Léeg-léeg dara xew mu war def dara, mu ne ko déedéet, bàyyi ko. Léeg-léeg mu war a dem cay mbokkam xew, mu defee ne daa war a, mu ne ko déet, bàyyil rek ma dem nii. Maanaam di ko woyofalal war-war yi, di ko woyofalal frais yi, dépense yi, ya ca mën a woyof mu woyofalal ko ko. Ba noppi la muy defee ko néew mu gis ko rëyal ko, bañ, maanaam bañ di xeeb, bañ di xeeb. Yooyu sharia miy bëgg, sharia miy bëgg kër gi jag, bëgg diggante yi ratax, bëgg ànd yi bañ a yàqu, moom moo santaane lii, moo santaane lii. Yàlla nee na ki man na def lam man lépp, waaye ki mënut na def lam man. Nga xam ne kon ki nga xam ne mën naa luñ wut, luñ wax mu jënd ko, luñ laaj mu jënd ko, man na loolo, dara nekku ca, ndax bégal njaboot gi la. Waaye ki nga xam ne loxoom jotul gannaawam, dañoo bëgg mu bàyyi ko mu def lim man. Li yunfiq, Yàlla nee na li yunfiq, li yunfiq du saatin min saatihi, li yunfiq du saatin min saatihi. Ki loxoom jot gannaawam, ki wërsëgam yaatu, na def lu ne, na def lu ko soob, lu dul yàq rek na ko def. Waaye wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llahu. Waaye ki loxoom jotul gannaawam, lu mu def nañ ko ca sant te gis ko, lu mu def nañ ko gis te sant ko ca, ndax Yàlla du tege luñ mënul. Yàlla tegul kenn 10 te fekk juróom la man. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha wala illa ma ataaha, ñaar yépp am na. Sootu Talaaq laaya 7. Kon jigéenu jullit bokk na ci yi ñuy xaar ci moom muy woyofalal jëkkëram dépensé war a war ya, waaye di ko sant, di ko sant te di tey di gis la muy def, di ko won ne ko sonn nga, fere yi daa bari fan yii, nangam nangam, mu di ko yëg. Day tax mu gën a sawar, day tax mu gën a góorgóorlu, day tax mu gën koo bëgg, seen diggante diggante dara tax. Kon yooyu ay pexe la, ay solution la yu mën a musal ñaari way dencante ñu dem ba dootuñ sentirante. Ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moom ngeen fiy dégg, waaye ci xarala gi sëñ Ablaye Samb moo fi wuutu sëñ Daouda Guèye, mu dem ci yeneen yitte. Yéen a ngi déglu seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru, seen émission Al Ilm wal Amal. Fi mu ne sëñ Ablaye, 11 waxtu defe naa jot na ci sama montar. Bu fekkee mën nañu ubbi antenne bi ngir mbokk yi niñ ko baaxoo def, ku bëgg a ñëw mu ñëw, nañu ko waxee woon rek, même règle bi. Ku am loo bëgg a laaj, fa ahlan wa sahlan. Ku amit ab contribution loo bëgg a dugal, danañ ci bëgg lool incha allahu. Fi ngeen di jaare nag mooy benn bunt bi ngeen xam rek, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Maa ngi woon ci yi nga xam ne sharia mi ngi koy xaar ci jigéenu julli. Jot naa ci lim yu bari. Lim naa ci war naa topp jëkkëram, xanaa topp ga na muy demee, fa muy dale ak fa muy yem. Waaye wax naa ne waru koo tere boppam bu amul ngànt, su ko soxlaa war na. Bu ñetteel bi, wërta woor sax kooru ngàtt nga wala yu mel noonu te amu ca ndigalam. Ñeenteel ba mooy warul génn këram Te tàgguwu ko ba mu jox ko ndigal ba may ko mu dem ak soxla sa su mën a doon. Juróomeel ba mooy wërta dugal këram kenn koo xam ne léeralu ko ko ba mu xam ne kii diwa. Bu fekkee gis na ne ñëw kii neexut jëkkër ji, na wax kooka mu toog, na wax kooka mu toog, na wax kooka mu toog, donte mbokkam la. Hein, imagineel, xalaatal, am nga sa doomi nijaay wala sa doom bàjjan, wala sax mën naa nekk sa mag wala sa rakk ju góor, nga xam ne moom kenn ñaawul njort ci ak ngoro seen diggante, wala yooyu kenn ñaawu ci njort, mi muy ñëw di la seet si fi ngay sëyee, xam kooku war na laa seet si. Waaye nag bu fekkee doon na koo xam ne day pon, day tox, te bu ñëwee day fam toog lay toxe, kooka bu fekkente ne sa jëkkër gis na ne neexu ko, bu la ko waxee war ngaa wax kooka muy toog, war nga ko wax muy toog. Ah, nay sa mag, nay sa rakk, waaye war na laa seet si, waaye dëkk ci kër gi saa su xëyee ñëw ñëw fi di ñëw fi ba noppi di bu ñëwee di génne póonam di póon, wala muy def leneen lu mel ni yooyu te neexul borom kër gi, yooyu it ku ko bañ, bañ nga lu jara bañ. Sa sëriñ boobu bañ lool yi, bañ na lu jara bañ. Yow nag yaa war a wax ak sa mbokk mi mu toog. Loolu misaal rekk la di lu tuuti ci lu bari loo xam ne nit ki war na caa dawaloom xelam ba xam yañ ca war a wattandiku yépp mu wattandiku. Ni mu waree góor gi nag, noonu rekk la war a jigéen ji. Hein, juróom-benneel bi mooy warul sonal jëkkëram ci ay teg-teg, wutal ma lii, wutal ma laa, wutal ma lee, ak di xeebit la mu koy jox. War na di woyefal war-waree ci moom, waaye la muy joxit mu di ko naw te di ko ci sant, ndax loolu da koy tax a sawar, day tax mu gën koo bëgg, mu gën koo jaral. Juróom-ñaareel bi mooy war nay sàmm jëmmam, yaramam ak alali jëkkëram. Loolu mel na ni am na ca yu duggoon ca biir, waaye des na. Jigéen ji moo xam bu xasee dugg ci néegub sëy daa war a jàpp boppam. Jàpp boppam nag mooy wëratu la séq ak beneen góor lu mu wërta séq ak moom. Njaalo nag ay xeet la, njaalo ay xeet la, ay xeet la. Am na bu mag a mag ak njaalo bu ndaw. Njaalo bu ndaw mooy fa njaalo bu mag bay tàmbalee. Wéet. Képp koo xam ne waaw, asalaamaaleykum.
Imaam bu wutal.
Sëñ Ablaye, aleykum salaam.
Dama laaj imaam bu wutal ku mu raw ci biir rakka bi ak.
Leerut de sëñ bi. Waaw, asalaamaaleykum. Ok, 88 628 13 37, 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaar. Macha allahu, maa ngi woon ci juróom-ñaareel bi, muy jigéenu jullit buñ ko xasee may jëkkër, nga xam ne tànnal nañ ko kenn, daa war a yem ca kooku, daa war a téye boppam ci ñépp. Waratu la séq ak kenn luy nuru njaalo, nay bu ndaw ba nay bu mag ba. Njaalo bu ndaw nag mooy wéet. Wéet la ma waxoon léegi, wéet ak ab jaambur ci moom. Lislaam, sëñ Ablaay, dem na ba daa bëgg jigéenu jullit buy dem Màkka na ànd ak koo xam ne sëy warul dox seen diggante, na ànd ak koo xam ne mbokkum jëkkëram la. Loolu lislaam mi li muy bañ rek mooy ñaaw njort ak may nit ki diggante bu muy bu saytaane mën a duggee ci xelam di ko def loolu mu wërta def. Xam nga ne ku dem bay dem Màkka ànd ak koo xam ne sa mbokk la, ngeen war a ànd ba ngeen demee Màkk, ngeen dal bokk néeg bu ngeen dal di bokkee defandoo yépp, kenn du ñaaw njort co. Da nga dem ba ñëw, kenn du ñaaw njort co. Te it ku nar ak njub, maanaam ku nar ak njub mooy def loolu. Ku nar ak ndëngte du wut kum àndal, du wut kum àndal. Gannaaw nag ci jaamu Yàlla la ko sharia bëgg, rawatina boo dee liggéey wala ngay commerce ji. Da ngay gis léegi jigéen day jóge fi bàyyi fi jëkkëram dem ba Hong Kong wala fu soree noonu wala fu ko jege, ne day wuti marchandise. Bu demee dal ci hôtel, def fay fan di wër marché yi, dajale marchandise yi, di jaxasoog aw góor, liggéey dox seen diggante.
Loolu bu fekkee ku narul ndëng la dana ko yomb. Bu fekkee sax ku narul ak ndëng la dajee ku jubadi, mën na koo dugal ci ay lëndëm lëndëm. Yooyu yépp day am. Loolu moo tax sharia bañ loolu nag, bañ loolu, bañ a may nit ki fu muy defe lu dul noona, bañ a may nit ki fu muy wéete seytaane di jaxasam xelam, bañ a may nit ki luy ñaawal njort ak wala lu yàqub deram. Moo tax mu ne jigéenu jullit buy aji Màkka na ànd ak wéttal, na am wéttal boo xam ne ñépp danañ xam ne ba muy génn këram kii la àndal, moom la bokkal nekk Màkka, ba muy ñëwaat ñoo ànd. Kenn amul foo ñaaw njort ci moom. Gannaaw ci jaamu Yàlla nag la ko sharia bëgg, rawatina ci leneen. Ah, rawatina ci leneen. Sëñ Ablaye, sharia maslaa wut ci jaxasoob góor ak jigéen. Jumaa jàkk ji nga xam ne dañ fi daje jaamu Yàlla sax, daa bëgg ñu wutal jigéen ñi fu ñuy jullee. Bu amul fu ñuy jullee, nga xam ne benn déngre rek a fi am, ñépp a fi bokk, daa bëgg na jigéen ñi toog seen kër ba góor ñi sàppe ba toll ci taxawal, nga xam ne taxawal nañ, benn góor dootu gesto, jigéen ñi doog a ñëw sàppe ci gannaaw. Waaye fu imam bi ne assalaamu aleykum, jigéen ñépp nañ jóg balaa góor ñaa gestu. Noonu la ko sharia bëgg. Même jàkka ji nga xam ne dañu fi jaamu Yàlla, li ñu fiy def Yàlla lañ koy defal, noonu la bëgg ñu nekkee ko fi. Daa bëgg mag ñu góor ñi sàppe ba noppi, gone yu góor yi topp ci. Bu góor ña jeexee, ña cay mag ak ña cay ndaw, na jigéen ñëw sàppe ci gannaaw. Waaye jigéen ñi sax, bu fekkee dara doxul seen diggante góor ñi, nañu xaar bay bëgg a taxawal ñu doog a ñëw. Bëggul ñu ne ci biir fi ñuy jullee di xoolandoo góor ñi, di xoolanteeka ku ne di loolu lislaam bëggu ko. Nañ doxale seen diggante dara, wala na jigéen ña nekk barab làqutu fa bañ taxawal, ñu doog a ñëw sàppe ci gannaaw góor ñi. Te buñ nee asalaamaaleykum, nañ daal di gaaw jóg dem. Waaw, sëñ Ablaye, maa ngi jégalu. Allo? Mbaa kon dafay yàgg. Ñu ngi jégalu bu baax. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare. 88 628 13 37. Foofu ma toll woon moo tax léegi-léegi di siggi di xool technicien bi da ciy baax, te daf may faral di rëcc. Maa ngi jégalu bu baax. 88 628 13 37. Sëñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, sëñ Mbacke Mouhamad dem ci microphone bi. Kon noonu rek daal la ko sharia bëgg. Sàmm sa bopp daal, sàmm sa yaram, sàmm sa yaram. Denc ko ba ka ko sañ a laal rek na ko laal. Yooyu nag yu bari la yoo xam ne Alxuraan àdduna ci, Seydina Muhammad wax na ci ba tàyyi, boroom xam-xam yépp wax nañ ci. Jaamu Yàlla sax daal nga xam ne yaa góor la ko sant, yow jigéen. Sharia daa bëgg boo koy defandoog góor, fexeel ba dee ko moytu, moom it mu lay moytu. Dee ko moytu, moom it mu lay moytu. Bu dee jàkka ja, na jigéen ñi wut fu ñuy jullee, nañ leen wutal fu ñuy jullee. Buñ ko amut, nga xam ne dañuy nekk ba góor ñi sàppe, ñu sàppe ci gannaaw ñoom jigéen ñi. Nañ nekk ba taxawal jot, nañ làqutu barab ba taxawal jot. Noonu la ko sharia bëgg. Leneen loo gis feneen, foofa nga ko gis, waaye lii la sharia bëgg. Ci jàkkay yonente bi, ci hadis bu wér, nee na mag ñi nga xam ne dañuy jooxe. Jooxe mooy koo xam ne day joxe farata, maanaam julli war na ko. Nee na ñooy sàppe ci kanam. Bu ñooñu jeexee, ñu teg ci gone yu góor yi nga xam ne julli waragu leen, waaye dañ leen di tàggat, dañ leen di tamal julli. Waaye bu gone yu góor yi jeexee, na jigéen ñi ñëw. Jigéen ñi it bu ñu leen di sàppe, na mag ña njëkk, gone yi doog caa topp. Nee na noonu la sàppe yi daan demee ci jàkkay yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Foofu it danaa fi souligner mbir. Da ngay gis ci jàkka yi boo demee, mag mu ne ca sàppe sa ca kanam, waaye dend ak doomam parental bu ndaw. Loolu lu baax la. Gone yi bëgg nañ ñu leen tamal jàkka yi, waaye nag foofu nga bàyyi, foofu nga ko toogloo, waru faa toog, du palaasam. Sàppe su njëkk si mag ñi nga xam ne ay mukallaf lañ ñoo fa war a ne. Bu mag ñi jeexee tàkk, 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 ñu doog a sàppe, ñu doog a rangale gone yi nga xam ne julli waragu leen, dañ leen di miinal barab bi. Bu gone yu góor yi jeexee, jigéen ñu mag ñi doog a ñëw. Bu jigéen ñu mag ñi jeexee, jigéen ñu ndaw ñu doog caa topp. Yow na nga ànd ak sa doom ba noppi bëgg fa nga toog mu toog ci sa wet. Loolu laa ne Ñi koy def war nañoo bàyyi xel ci ne loolu du li war. La war mooy boo yóbboo sa doom ju ndaw ca jàkka ja, yóbbu ko ca gone ya, yóbbu ko ca gone ya, ndax foofu mu toog maga fi war a toog, maga fi war a toog. Loolu am solo la. Kon sàmm gu jigéen war na koo sàmm yaramam, mooy jigéenu jullit daa war a musal boppam ci njaalo. Njaalo nag nee naa boo ko waxee ñépp dem ci rek njaalo bu mag ba, waaye nit ki dana njaalo ciy gët, ci ay gët. Sëñ Ablaye, nit dana njaalo ci ay gët. Ah, góor gi bu dee xool jigéen ji di ci bànneexu, ma ngay njaalo ci ay gëtam. Góor gi bu dee jël ay loxoom di ci laal yaramu jigéen di ci bànneexu, ma ngay njaalo ci ay yoxoom. Naka noonu jigéen ji bu koy def ci góor, ma ngay njaalo ci ay cëram, njaalo ciy gët. Danga ma ne kon yow miy dox ci mbedd mi ba ñi nga bokkal nekk ci mbedd mi nooy def? Ma ne la ki nga xam ne sa bët dafa tege ci moom, dafa dal ci moom, dal gu njëkk ga jéggal nañ la ko, dara du la ca war. Waaye nag bàyyi ga ngay bàyyi say gët muy doxantu coo yaramam, nga koy xool kaw ba suuf, loola lañ lay bindal bàkkaar. Waaye bu ci sa bët dalee, même bu fekkee da ngaa dem ci marché war a wax ak benn jigéen ngir waxaale, man ngaa waxaale nit te doo ko xool. Hein, man nga ko xool ba xàmmee xar kanam bi rek, daal di nag xool fële wala nga sëgg. Man ngeen a wax ba la ngeen di lijjanti lépp leer. Bu dee loo koy jaay ngeen waxa ba fay, te doo seetlu yaramam, di say gët di ci doxantu, ngay xool lam sol ak naw yaramam mel. Loolu mooy njaalo, loolu mooy njaalo ci gët. Waaye teg ga ci say gët di tegee li awali mara ci yoonu njëkk wa, ci sariya nee nañ woowu dañ la koy jéggal. Waaye nag bàyyi ga nga koy bàyyi say bët nag muy doxantu, ngay bànneexu ca aw yaramam nam mel ak yam sol ak na muy defe, loola mooy jur bàkkaar, loolaay jur bàkkaar. Kon jigéen war naa fexe ba di musal boppam ci njaalo, ci njaalo yépp. Njaalo yépp nag boo ci bëggee musal sa bopp, booy génn sax am na yoo warta sol. Ah, nit ñi ëpp jigéen ñi def léegi léegi am na ñoo xam ne foo leen gisee ñu solo, daanaka mën nga leen laaj fuñ foo jëm. Duñ solo mukk toog, bala ñoo sol dañu nekk bay génn rek. Bu ñuy génn daal dañuy solo solo ba mel ni jinne, waaye bu ñu toogee seen kër dañuy jëlub sagar rek wékkoo ko. Loolu nag baaxut. Solu génn jigéenu julli waru koo def. Booy génn da ngaa war a sol rek lu muur sa yaram, lu ko suturaal, waaye waroo defaru ba mel ni ab perle, ba mel ni ak jinne comme niñ koy defee. Loolu wane sa taar la, loolu wane sa bopp la, loolu bëgg a feeñ la. Te yonent bi da koo tere, alxuraan da koo tere, alxuraan daa tere loolu. Waxoon na ci gannaaw léegi ne waqarna waqarna fii buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil ula. Waxoon nañ ko ci gannaaw. Del wattandiku di génn lu bari, di wane sa taar ak di wane maanaam sa toilette bu rafet. Loolu dee ko wattandiku, loolu alxuraan moo ko wax, alxuraan moo ko wax, moo ko santaane ci jigéeni jullit yi. Waaye waxaat na feneen ne fa saalixaatu qaanitaatun, fa saalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lil xaybi bima xafida Allah. Alxuraan nee na jigéen ñu baax ñi, jigéen ñu baax ñi ay jaamukati Yàlla la ñuy doon, maanaam ya yàllay santaan dañ cay ne. Wuuteeg ñun jàpp nañ ne jaamu Yàlla góor lañ ci gën a séentu, ñun loolu lañ jàpp. Dem nañ ba ne sax loolu moo tax sax jigéen jàpp na ne njàngum jigéen amul solo. Noonu la ñuy waxee, noonu la ñuy defee. Buñ gëmoon na jaamu Yàlla war na comme góor, danañ gëm moos na dañ ko war a jàngal comme ni ñuy jàngale góor. Waaye buñ gëmee ne moom daal aw njàngam amul solo, te it jaamu Yàlla lu mu ci def baax na, foofu ñi ngi koy tooñ, ñi ngi koy tooñ. Bu nangoo it moom mi ngi tooñ boppam. Jaamu Yàlla yi góor ak jigéen ñoo ci yem, ñoom ñoo ko war a defandoo. Yàlla nee na fa saalixaatu qaanitaatun, jigéen ñu baax ñi day ñuy jaamu Yàlla la ñuy doon, waaye xaafizaatun lil xaybi, ñuy sàmm, ñuy wattu kumpa la ñuy doon. Kumpa googu nag ba ko imaam Tabari yi di firi, Benn firikatu Alxuraan bu mag, kumpa googi cër yi Yàlla def ci moom, loolu la wax, cëram yi la bëgg mu denc ko. Yaani xaafisaatun li anfusihinna inda xaybati aswaajihinna anhunna fi furujihinna wa amwalihinna. Sàmm seen yaram, seen cër yépp, wattu it seen alal. 88 628 13 37. Bëggoon naa, macha Allahu, yeggale balaa waxtu wee jeex, ba mën a ñëw ci dénkaane soxna Penda Diop bi nga xam ne ñépp xam nañu ko ndax tasaaroo na léegi. Waaye ngir wane ne rek mag ñu baax ñi Yàlla lañ doon waxal, Yàlla lañ doon jàngaleel, njàngaleem lislaam rek lañ doon tasaare. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu dénk na benn soxna bu baax boo xam ne waajur la woon ci moom, muy soxna Penda Diop. Dénkaane bu am solo boo xam ne danaa ci ñëw bala maa tëj thème bi, bu dul tey di beneen yoon. Waaye boo demee, yi nga doon dégg fii rek mu génn ci alxuraani Yàlla ji, wala mu génn ci xadiis Seyduna Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, yooyu rek ngay dégg ci dénkaane ba. Doo ci dégg lenn loo déggutoon fii. Waaye danañu ko indi ngir gën a jegeel maanaa yi ci nit ñi, ngir maanaa yi gën a jege nit ñi. Dafa mel ni boo nee Yàlla nee na, doy na sëkk. Boo ca tegee yonente bi nee na, mu gën a tee doy. Foofa jërul teg geneen wax. Waaye nag Yàlla def na jaam yoo xam ne Yàlla dugal na leen ci xol yi. Danañ dégg waxi Yàlla, gëm ko, nangu koo topp. Danañ dégg waxi yonente bi, gëm ko, nangu koo topp. Waaye nag bu ñu ca déggaalee la ca diw wax nag, la seen xel di gën a dal. La gëm ga ak topp ga di gën a yomb. Ndax boo ci génnee Yàlla ak yonente bi, nga xam ne moom yonente la, ñi ci des ñëpp ay borom xam la ak i jaame Yàlla. Wa ku ci ne am na foo féete, am na koo xam ne loo ko dégg da ngay sa xel day gën a dal ca loola. Loolu moo tax dénkaane boobu danañ ko indi pour tëje ko lii, waaye daanaka li ñuy wax jërul dolli dara, ndax nee nañ xaala Allaahu, nee nañ xaala Rasulullaahi, te yooyu doy na sëkk. Juróom-ñaareel bi mooy ci yi ñuy xaar jigéenu jullit mooy mu sàmm boppam, sàmm boppam, waaye sàmmaale alali jëkkëram. Bu mayee ci kër gi dara te jëkkër ji yëgu ko, ndax yañ fa jënd indi ko fa, dañoo bëgg ñu jëfandikoo ko ci kër gi, nay ceeb ba, nay diwlin ja, nay matt ma, wala muy këriñ la, wala muy ndox ma buñ ko dee jaay, wala muy leneen lu mën a doon. Bala cee jëfandikoo dara ci genn anam gu mu gudul jëfandikoo ci kër gi, na ca tàggu jëkkëram, na ko ko yëgal ba mu may ko ci ndigal. Bu dul loola, ma ngay joxe lu moomut, ma ngay joxe lu moomut. Waaye di feeñal sa taar feneen, wala nga koy won keneen, waxuma laa nga di ko ko jox, nga di ko may muy bànneexu ci saw yaram wala ci say cër wala ci say kàddu, yooyu yëpp xeetu njaalo la, xeetu njaalo la, xeetu njaalo la. Te xadisa ngi boo xam ne Sayyidatuna Aïsa lañ ne moo ko nettali. Sayyidatuna Aïsa ummul muminin, nekkoon ci kenn ci soxna yi Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Tey soxna su am cër, soxna su jàng, soxna su ubbi ko ci wàllu xam-xam dina lislaam, ba yonente bi daan yebal yenn jigéen yi ci moom pour mu jàngal leen wala mu leerale leen luñ doon leerlu. Kooku di ko jara déglu, di ko jara déggal. Nee na jigéen bu wonee yaramu neenam beneen góor bu ko daganut, nee na Yàlla dana xotti suturaam, wal iyaasu billaahi. Bépp jigéen ju wan sa yaramu neen beneen jigéen bu dul, astafurlah, jigéen ju won sa yaramu neen, sa cummikaay beneen góor bu dul góor ga la Yàlla booleel, boo ko amee, boo ko amagut it, amagoo ko, kon kenn daganu la. Nga boo ko joxee kenn, Sayyidatuna Aïsa nee na yonente bi nee na kooku day xott na suturaam, waaye Yàlla dana xotti suturaam bis pénc. Kon yooyu ku koy def war nga koo ba, ku ko defagut war nga koo gën a wattandiku. Wax naa xeeti njaalo yi, jigéen warul wone taaram, rawatina juy sëy. Jigéen warul wéet ak beneen jigéen, beneen góor, Bu ko dëgganul, rawatina buy sëy. Ah, jigéen warul du séq ak maslaa ak yeneen yëf yudul góor ga ko Yàlla booleel. Xel a ngi naan waaw, jigéen ji def liggéey boo xam ne liggéey ba daa laaj muy jaxasoog ñeneen nag. Waaw, waaye bu dee jaxasoog ñeneen, bu liggéey ba daganee, na yemale ab jaxasoom ca cadre liggéey ba, na ko ca yemale. Mais meneen misaal mu gën a leer, jigéen a ngi joo xam ne dafa am cantine fee ca marché ba, di war a jël marchandise ci grossiste yi. Léeg-léeg mu dem ci beneen borom magasin bu nekk feneen, jël fa ceeb, jël fa diw, jël fa ay marchandise, yóbbu palaasam, jaay, jox leen lañ moom, jël bénéfice am. Kooku ma ngay jëflanteeg yeneen góor, yeneen jaamburu Yàlla. Bu fekkee loolu dagan na ko, ma ngi koy def, liggéey ba am na fu mu dale, am na fu mu yem. Na yem, na dale fa mu war a dale, yem fa mu war a yem. Na dale fa mu war a dale, yem fa mu war a yem. Bu fekkente ne góor ga palaasam la koy fekk, na wax ak moom la ko tax a jóg, lañ séq ci liggéey ba. Bu mu nangoo wéet ak moom, bu mu nangu jigéen góor ga dépassé ko, bu mu nangoo mu wax ko yeneen wax yu bokkut ak yi liggéey bi ñu séq. Maanaam cig tënk, jigéen a ngi joo xam ne liggéeyam daa laaj mu bari ñu muy jaxasool. Na yemale ñamuy jaxasool ca cadre liggéey ba, te na ko yemale it ci lu dagan, ci lu dagan. Bu mu ci dugal lu daganut, bu mu ci dugal yeneen mbir yoo xam ne jéggi na liggéey bi. Loolu boo ko defee rek sa jaan dana wàcc. Boo ko bëggee. Waaw, sëñ Ablaye. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ziar bu baax, waaw, Fall la.
Waaw kay Fall, sëñ Moussa, na nga def?
Ñu ngeen ziar bu baax, di sant bu baax Yàlla.
Fall, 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 mbaa tawatoo, yaa ngi ci antenne bi?
Waaw, ñu sant bu baax a baax.
Waaw kay Fall, alhamdulilah.
Baax a baax.
Baarakallah, yaa ngi déglu?
Di def di dimbalee nit ñi ci xam-xam lu am solo la daal. Maanaam Moom lu bari dana jag.
waaw. Alhamdulilah.
Sariyatul islaamiya moom aw yoon la woo xam ne rek dañ ko war di xam, di ko jëfe saa su ne, ñu tegu ci yoon, bañ koo jàpp.
Dëgg la.
Kon nag képp koo xam ne xamoon nga ko ci, maanaam léegi fàtte.
Waaw, dëgg na waaye. Moustapha Fall, sunu jarbaat bi fi woote woon jataay bi nu weesu, macha Allah, moom ku bëgg xam-xam la. Yàlla na ko Yàlla dimbale te dimbale nu, dimbale bépp jullit. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Li des ci waxtaan wi kon, li des jataay bëriwut. 11 heures tegal na 25 minute, defe naa 5 minute la ñu dese. Ñu ngi leen di fàttali rek sunu daara jooju ñuy liggéey ca Touba Tawfeex. Wax nañ ko fi, waxati ko fi. Daaray alxuraan la ju ñuy tabax ca Touba Tawfeex. Tàmbali nañu ko, waaye bëgg nañ julli di jàpp ci. Macha Allahu, koo ci xam ne bëgg nga ci am lu gën a leer, mën nga ñoo woo ci numéro yi ñuy joxe, 77 634 72 65 wala 76 667 69 22. Macha Allah, ñu ngi ci woo ñëpp. Liggéey la bu am solo boo xam ne bu noppeek jàmm dana nekk njariñul lislaam, dana nekk njariñul jullit yépp. Kon li ñuy tëjee rek moo di ñu ngi woon ci juróom ñaareel bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci jigéeni jullit, muy mu jàpp boppam, waaye it mu sàmm alalu jëkkëram. Ndax loolu alxuraan moo ko santaane, Seydina Muhammad fedd la ko bu baax a baax a baax. Li ma la ko waxee, bu ma bis bu ma ñëwaatee danaa ñëw ci dénkaane soxna Penda bi. Waaye juróom-ñetteel bi nag mooy ci lay tëje, bu fekkee kii ne mooy jigéeni jullit dañuy xaar taaram bam am mu won ko kam ko war a won, te bañ ko won jaambur ñi. An tatazayyana li zawjiha. Jigéen jullit dafa war a won taaram jëkkëram. Sharia mi nga xam ne moom lu jag la bëgg, daa bëgg famille bi defaru, daa bëgg jigéen ji nay won jëkkëram taaram. Maanaam kon na koy solul, na koy solul, na koy waajal, na koy won boppam, hein? Waaye bul ko wone ci mbedd mi. Loolu moo waxoon Koo xam ne boo ko gisee muy solo, mën nga ko ne foo jëm, faaw rek day génn. Bu soluwut, maanaam bu dul génn du solo, day jëlub sagar rek wékkoo ko. Ne kooku ma ngay wàcc loxoom, ma ngay wàcc loxoom, te it dimbalewut ka ko war a xool. Te boo moytuwut, bu dee ku kiiwut, mën naa xool feneen, wala ay gëtam du suur, te ay gët daa war a suur. Boo bëggee nga suural ay gëtam nag, da ngay fexe ba di ko wan sa taar te bañ ko wane ci mbedd mi. Kon loolu lu am solo la. Loolu sax mënee su cee sori, ndax du lu ñuy wax, lu ñuy dégg la di ko jëfe. Waaw, waaye jigéen jullit daal bëgg nañ taaram na ko won kam ko war a won. Bu mu toog rek bala moo solo rek daa day génn, bala moo solo day génn. Am na ñoo xam ne buñ génnul fenn duñ sax gàccoob sagar, mën nañoo lëkkaayu wala ñu kii rek jël dara sànni ko ci seen yaram rek. Bu ñuy génn nag dañuy defaroo def, léeg-léeg sax ñu jaar ca salon ba ñu gën leen a defar. Loolu tekkiwul dara. Ah, sa taar da nga koy won ki nga ko war a woon, bu ko defee ay gëtam fees dell, ay gëtam daal di suur, macha Allah, jàmm rek di xew. Kon yooyu kon yu sew a sew la, waaye yu mat a bàyyi it xel la. Bokk na ci ñaare yi dëgëral couple yi, yi dëgëral nekkin wi ci biir kër yi. Bokk na ci yooyu yi nga xam ne du luñ mën a waxtaane, waaye xel moo koy ràbb, xel moo koy ràbb, xel moo koy jëli. Nit ki xam li ko war. Noonu mu waree it nag jigéen ji, ñëwaguma ci góor, waaye góor it nag war na bu amee lu mu wone na ko won kam ko war a won taaram, na ko won kam ko war a won. Kenn ci ñoom ñaar santuñu la ngay jël sa taar di ko génn ci mbedd mi, di ko tasaare, di ko saax-saaxee. Santuñu ko kenn ci ñoom ñaar, du góor gi du jigéen ji. Lii dëgëral couple yi, lii dëgëral sëy yi, lii tax ñaari way dencante gën a juboo, e nekkin wi gën a neex, ku ci ne sa fees sa gëti moroom, yooyu la sharia doon lim nii benn par benn. Boo seetee ñi nga xam ne tànnante nañ nañ war a tànnante ba noppi nekk nii ñu war a nekke, jàmm rek mooy xew seen diggante. Lu ñu yàgg-yàgg mën nañoo dem ba màggat, ku ci nekk maanaam sa morom di la doy, sa morom di fees say gët, sa morom di fees say gët. Waaye ñi nga xam ne dañuy doog a jóg, defeguñu sax nangami at, daal di tàmbali, kenn sentir du sa morom. La ko waral mooy nañu war a tànnante, tànnantewuñ noona, waaye nañu war a nekkee, nekkewuñ noona, nekkewuñ noona. Yooyu nag gis naa bu njëkk dañ ko daan jàngate, léegi jàngatuñ ko. Bu njëkk, sëñ Ablaye, boo amee doom ju jigéen ju toll ci ñu di ko bëgg, danga koy faral di yebal ci ay barab. Mën naa nekk bàjjanam wala yaayam ju ndaw. Du nag bàjjanam bu ne wala yaayam ju ndaw ju ne, bàjjanam bu xam àdduna, bu yaru, bu civilisé, bu man liggéeyu jigéen nga koy yebal, mu di fa faral di ami fan, mu di ko jàngal, mu di ko jàngal. Buñ koy doog a may jëkkër sax, da nga ko fa yebal léeg-léeg jëkkëram fekk ko fa. Luñ ci jublu ngir bàjjanam joojee nga xam ne du bàjjan bu ne, bàjjan la bu ràññiku ci mbiri kër, du yaay ju ne, yaay ju ràññiku la, ñu bëgg mu jàngal ko nu ñuy nekk ci néeg. Yooyu am solo la. Léegi nag gone yi ci ëpp ci télé lañ koy jàng. Booba nag la yëfi yàqu, hein, booba la yëfi yàqu. Sëñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, sëriñ Mbacke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Kon macha Allah, loolu moo xajoon ci waxtu wi. Bu nu ñëwaatee incha allahu dana nu ñëw ak yéen ci dénkaane soxna Penda bi, waaye tëjaguñu ko, danañu indi yeneen mbir yoo xam ne góor gi war na koo sàmmoonteel ci biir néegub sëyam, ndax sëy luy dox diggante ñaari nit la. Duñ jël kenn yen ko lépp, déedéet. Waxoon naa la ne la charia muy Yàlla farut ak kenn ci ñoom ñaar, moom ñëpp la faral, daa bëgg rek kër gi jag. Kon foofu kon lañ leen tàggoo beneen ajjuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجدنا سعيدين
Baatu jàmm bi woote jàppalante ak wóolante bu ànd ak yaakaar.
Yéen a ngi déglu Jant bi ci Touba ak Ceeñaram ca Ndakaaru, di rajo bu nekk ci moomeelu Oxy. Oxy di organisation Xaadimal Moustapha pour la solidarité islamique.